أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول لنا ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة وسلام الله على النبي المصطفى وعلى آله وصحابته أهل الوفاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجفاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ci Yàlla, mbokk yi ci yonent Yàlla Muhammad, mbokk yi ci Cheikh Tidiane, mbokk yi ci Maulana Cheikh Ibrahim Niass, mbokk yi seen wàccuwaay Maulana Sang Barhamu Ndiaye, ñu leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di leen ndokkel ci jataay bi nga xam ne tànnee bi la ko Yàlla jagleel. Waaye ñu ànd ak ki nga xam ne mooy jëmmi tànneef, xam ne moom la baaxoon tara kulla axyaaril xalaayiqi xawlahu la insaanu aynil ayni aynil xaqi li kulli mustafa. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci jataay bi nga xam ne bokk neen ci ñi koy teewee te di ko neexlu. Ñu ngi zikar, ñu ci am yëg-yëg muy neex. Neex googu nag li muy tegtale rek mooy wér. Nit ki ni ko sang Barhaamu Njaay yàgg a jàngale, ñu ngi koy ndokkeel bu baax te nag di ko ñaanal nag mu wér lool nag te yàgg fi, yàgg ñoo jiite. Te nag buñ mosa am lu ñuy toog sax di am lu ñuy jéem a critiquer si moom, nañu léppam di doy rek heure bu ne. Waaw, te bari na ku ko topp di am looy kii ba léegi daanaka topp googu amul njëriñ. Ñu naan ñi ngi ñaan Yàlla bokk ci ñi nga xam ne dañ naan samiina waataana. Sang bi yàgg na ko jàngale bi Baay waxee ne Baay ne na xol ak yaram benn la. Fal qalbu kal maalam yajid sixatal boobaa yastalizu xayra lasdi. Baay ne na xol ak yaram benn la, feeg wérut day neexlu lu neexut. Waaye nag wax foofu ne ba amaaloon mu ne fa baadul marda yastalidu turaaba wa yakulu. Da nga fekk lenn ñi feebar ñi dañuy neex lu suuf ba di ko lekk. Wa yunkiru taama atyabi taam. Nga fekk leen ñi ngay sib di bañ a lekk ñam bi gën a neex si ñam yi. Loolu lu waral loolu mooy feebar. Wala sang bi daan na wax ne ceebu jën neexut, ginaar neexut, dibi neexut. Du bàyyi sang jaay nee na dibi sax neexut. Sang jaay ko wax, déglu rek. Ñu ne ko sang bi luy neex, sang bii moo ko wax, billahi moo ko wax. Ñu ne ko lu neex, mu ne yow yaay neex loolu laal mu neex. Mu ne la preuve, mu ne da ngay feebar, li nga gën a bëgg ñu tegal la ko mu naqari. Neex gi nekkoon ci yow moo feebar. Kon sang yaay sadaxta. Bàyyi nag nee na nit feebar gi ngay feebar moo tax ngay bëggee ñoom misik ak ñoom sabar ñoom leneen.
Waaye mu ne xol fekkee wér na, wa in saxa ya'lam, dana xam ne an li am mooy an luy mbir, luy mbir mooy laa laziza, dara neexut, dara neexut illa maarifat billah, lu xam Yàlla rek a neex. Moo tax Alquran ba mu waxee alaa bi zikrillahi tatma'innul, zikrullah, tudd Yàlla ci la xol di dalee. Sa ngay jàngale ne zikrullah dëgg mooy maarifatu billah. Ñu dem ba gis bàyyi ne wala yumkinu lin nafsi al itminaan illa bil maarifa. Bàyyi ne na bakkan du dal mukk am tranquillité bu wér lu dul dafa am maarifa. Moo tax maarifa rek ngay am, ñëpp di bëw di wax, yow nga xam li nga am mooy lan, kenn du la tere nelaw. Moo tax jamono ji lu muy lëj-lëj ak wax yi lu ñuy bëri bëri, yow mi xam kan mooy sang Barhaamu Njaay, ni bëw yi gën a takarnaasee ngay gën a dëgër, ndax yow xam nga fi nga taxaw mooy fan. Loolu la bàyyi doon waxal yaxsha na yuuxu lada nubaaxan li maxluulil kilaabi darira.
وهل يخشى اليهود لدى كبد السماء نباحا لمعلول الكلاب ضريع.
Bàyyi nee na waaw, jant ba sa digg asamaan moom luy yoonam ci xaj bu koy bëw. Xaj booy bu doon xaj nii rek d'accord, waaye xaj boo xam ne sax dañ koo jéng, waaye bañ ko jéngee sax li gën a garaaw mooy dafa gumba far. Yow gumba nga ba mënoo gis xadara Yàlla, dañ laa tënk ba mënoo dox si xadara Yàlla, nga bëgg a baw ki nga xam ne mooy jëmmi jant. Loolu ndax danañu yëngal. Moo tax nit ki lépp looy def rek fexeel xool ndax li ngay def am na cëslaay si diina, ndax li ngay def fi mu tegu dëgër na wala dëgër. Buñ dajee fii di tudd Yàlla, ndax tudd Yàlla gi ñuy def lu Yàlla gërëm la wala déet? Xam nga ne lu Yàlla gërëm la. Yonent Yàlla Muhammad nee na: maa min qawmin yaqumuuna min majlisin, amul benn ay nit ñoo xam ne dañuy jóg si jataay, lam yazkurullaha fii, te tudduñ Yàlla sa jataay ba, ilaa qaamu an misli jiifati himaari wa kaana xasratun alayhim yawma alqiyaama. Yonent bi nee na mbooloo dajee ba jóg te tudduñ Yàlla, buñ jógee nañuy mel fa Yàlla, dañuy mel ni méddam mbaam xesaw xun, te pertement bu rëy lay doon ëllëg yawmal qiyaama. Ñun bañ toogee fii ba léegi ñu ngi doon def. Yonent Yàlla Muhammad toog bis, Abdullah ibn Amr moo ñu ko nettali, nee na: salaytul maghriba ma Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, fa rajaa man rajaa wa aqaba man aqaba, fa jaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam musri'an qad habadahu nafasu wa hasara an rukbatayhi wa qala: abshiru wa hadha rabbukum qad fataha alaykum baban min abwabi sama yubahi bikum almalaika wa yaqulu: unzuru ila ibadi qad qadaw faridatan wa hum yantaziruna ukhra. Te loolu ñun moom leen fi dund. Yonent Yàlla Muhammad, Abdullah ibn Amr mu ne dama jullee Yonent bi timis, ña ñibbi ñibbi, am ñu fa toog di tudd Yàlla. Ñun bañ jullee timis leen dem wala leen toog di tudd Yàlla. Mu ne gaa yi fa toog di tudd Yàlla, Yonent bi dem ba mu yàgg buur rek ñëw. Ba muy ñëw mu ngi gaaw di waaxu, te ba muy ñëw mu ne nokkim gi sax mu ngi ëkkat, nokkim gi sax mu ngi koy tëj. Kon daw na, waaxu na waaxu yu métti. Mu ne mu ngay yëkkati sax tubéy ja ngir bañ mu yàqal ko gaaw. Ba mu ñëwee mu ne leen: "Eh, bég leen. Kon yéen jotaay bi, yéen ñii la Yonent bi naan bég leen." Ne leen seen borom a ngi nii, ibbil na benn bunt ci buntu asamaan. Yàlla ngay puukarewoo yéen seen mbooloo mi ci malaaka ya. Mu ngi naan leen: xool leen sama jaam ñii, julli leen timis, joxe leen benn farata, fañ toog ñu ngay tudd Yàlla di xaaraat beneen farata. Loolu dund leen ko fi wala dunduñ ko fi? Kon mbooloo moomu Ku ci bokk, sa xel war nay dal ci diina. Waaye mbooloo mi itam, ki ci bokk, sa xel war nay dal ci tariqa tijaan. Ndaxte Cheikh Tidiane moo waxoon ne: law alimtum ma fi lwasifati min alfadli la ataytumuha habban. Ma fi lwasifati min alfadli, bu ngeen xamoon li nekk ci wasifa si ngëneel, donte da ngeen di dara mu di ñëw, da ngeen dara mu ñëw. Waaye ngëneelu wasifa, aarif war nga koo xam. Lan mooy lu leemu ci wasifa? Ana ban ngëneel moo leemu ci biir wasifa? Taalibe Sanga Njaay ñoom xam nañ ne buñ jàngee Faatiha fan la, buñ jàngee astaghfirullah azim alladhi fan la, buñ jàngee salaatul Faatiha ban pii la, waaye buñ jàngee laa ilaaha illallaah ban pii la, waaye buñ jàngee jawharatul kamal fan la. Lii nag képp ku ko xam doo fooyee wasifa, bal yow sax sa am gi muy jëmmi wasifa. Lii nag dama ne ku ci ne kanaa boog sa xel war na dal. Léegi nag na nga dégg xadara bi ni muy doxee am ñu arrangé wut. Nga dégg ñu naan taalibe bu nekk da nga war a dem fu la neex, xam-xam bi ñëpp ko moom. Déedéet, Baay waxul loolu, Baay waxul loolu. Baay daf ne wa li kulli muqaddamin hadaratun minha yafiidu nuur wal fatu ila man axasaha. Baay na ne muqaddam bu nekk dafa am xadara, ci xadara boobu ci la leeram ak fatum di bëbbee di dem ci képp ku jàpp ci moom. Kon bu leen jaxase mbir yi. Fii loo gis dafa am tamis. Te sax yow boo yëkkatee sa loxo ne muqaddam nga, dañ lay laaj sa xadara nu mu tudd, sa xadara bi nan nga tudd si xadara bi. Ndaxte kat bul jaxase xadara yi, xam nga ñaata la. Donte yow juróom nga xam, waaye juróom yi sa asal lan la? Juróom yi si biir nubuwa lan la? Xam nga nit ñi maanaam daanaka xaw a ñàkk kilifa, ñu bëri dañ bëgg am liberté ba daa ji daanaka sax bëggatu ñu wéeru si kat. Day gis ku dajale ak si njàngam rek, iñaan a toppe, iñaan a toppe moo sonal nit ñi. Te saxaaba yi ñoom dañ toppewu, ñoom duñ topp. Walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uuka wastaghfaru llaaha wastaghfara lahum la wajadu llaaha tawwaaban. Fii Yàlla ngi jàngale ne nit da nga war am kilifa. Nee na ñoom gaa yi buñ amoon, buñ defoon tooxi doona yëg ne manqué neen, tooñ seen bopp, ñu ñëwal la yow yonent bi, jéggalu Yàlla, yow yonent bi nga jéggalul leen, konoon de Yàlla dana leen baal. Léegi nag yow tey da ngay bëgg a buur rek, demal sa bopp, doo topp kenn. Loolu kañ la xew? Baa na wa aleykum bi musahabati man yunhilu ahwaalakum. Maa ngi leen di dénk ngeen ànd ak koo xam ne day buural seen yitte yi. Wa yadullukum ala Allahi, koo xam ne da leen di tegtal si Yàlla. Yow nga nekk ci faydu bi, yore say téere, iñaan ngay wax diw mooy sama muqaddam ngir say ngànk. Wali mutaabaati nabi, nga mu koo xam ne da lay toppaloo yonent Yàlla Muhammad, wa mazahir yi ak ay feeñu waayam. Xam nga bu ne yonent bi rek, loolu ñëpp gis nañ ko, waaye problème bi mooy wa mazahir yi ak ay feeñu waayam. Te topp ci day nekk xawlan wa fi'lan. Bàyyil xawlan du njàng kese, fi'lan bi nag anam. Xam nga nit ñi day war a nangu ne mbir yi ay xaaj la, ñëpp yemul. Cheikh Tidiane, tomb yi bëri na, waaye Cheikh Tidiane daf ne: wannaasu ala arbaati asnaafin, Fi iqtidaa bi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nit ñi ñeenti xaaj leen ci roy yonent bi. Mu ne as-sinful awwalu, xaaj bu njëkk bi, mu ne al ulamaa bu ñooy borom xam-xam yi, iqtadaw bi nabi sallallahu alayhi wa sallam fi aqwaalihi. Nee na borom xam-xam yi ñoom seen roy yonent bi wax rek la wax. Mu ne as-sinfu saani, ñaareelu xaaj bi mooy al ubbaad, jaamukat yi, idaa habada al ubbaadu fil xabri. Mu ne ñoom nag iqtadaw bi nabi sallallahu alayhi wa sallam fi afaalihi, ñoom li ñu roy yonent bi mooy jëf yi rek. Mu ne as-sinfu saalis, xaaju ñetteel bi, mu ne al mutasawifuun. Mu ne mutasawifuun ñam iqtadaw bi nabi sallallahu alayhi wa sallam fi axlaaqihi, mooy dimaasatul axlaaq ya, jikko yu ñooya toroxlu yi wàcc ñi nga gis leen di naan nii. Mooy la waa ji defoon di julli naan nii di kii, Omar ñëw rek dóor ko xala gi, na ko hee sikkil xosoo du damm sa cër yi, xosoo xaaxunaa fii la ci xol. Kon mbir yi léeg-léeg ndeysaan, xam nga pirate fu ne la, foo dem rek am na ay pirate. Am na ñoo xam ne dégg nañ sufiyanke rek ñu jóg naan sufiyanke, sol ay yére yu xotteeku nag di woor rek di julli rek. Baax na nag, baax na lool li ngay def noonu ak a baax, waaye est-ce que loolu moo la mën a faj yow? Ndax loolu mooy sa confirmé, loolu du lu la mën a faj. Moo tax bàyyi na fa inna sohbata masrutatun fil wusul ila llahi taala. Kàndaale ak sëriñ farata la, condition ba mooy yeggale si Yàlla. Mu ne falaw salal insaanu salaata saqalayni, nit ki boo doon julli julli nit ak jinne, wa saama siyaamum ngay woor woor ak nit ak jinne, wa qaraa qiraatuhum ngay jàng jàng nit ak jinne, ànd ak loolu yëpp maa wasala ila llahi taala, du tax nga mun a yegg si Yàlla illa bi suhbati murshid, lu dul da nga am sëriñ. Kon gars yi ut leen sëriñ. Léegi nag ku lay toppaloo yonent bi ak ay feeñuwaayam, luy feeñuwaay yonent bi. Bàyyi waxaat feneen ne wa aleykum bi taxaali wal musaabaqa bi mahabbati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di dénk ngeen di ëppalante, di gën a seerlante, di njëkkalante ci bëgg yonent Yàlla Muhammad, wa mahabbati Cheikh Tidiane ak bëgg Cheikh Tidiane, wa mazahiri ak ay feeñuwaayam. Fee feeñuwaay yonent bi, tey fii mazaahiru Cheikh Tidiane. Lii du ngeen koy def. Bàyyi na yonent bi, fa innaka yaa xayral anaami Muhammadan rajaa'i wa sirri fi jamiihil mazahiri. Mazahiru bàyyi lan la. Kon topp leen yonent bi ak ay feeñuwaayam, topp Cheikh Tidiane ak ay feeñuwaayam, topp Baay ak ay feeñuwaayam. Bëri na di. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, nit na ragal Yàlla. Xam nga kum toog, kum neex nga toog rek jël sa téléphone naan man lii xam naa ko, waaye li lay atte mooy koo ko def yow loolu noonu, xam-xam bi si kan nga ko def ak foo ko jëlee. Maanaam xam-xam bi bu ngay wax ne yow xam nga ko ba pare, ana si kan nga ko royaatal ak fan nga jëlee xam-xam bi? Ragalal Yàlla. Bàyyi na wa qaalu inna al mutaabahata tajalu taabiha ka annahu juz'un min al majmuu. Bàyyi na sufiyanke yi neneen toppe dëggantaan, toppe dëggantaan maa bu ko sow, toppe gu wér dëgg dëgg dëgg. Bàyyi na boo ko toppee, topp koo xamante ne ku mat ku jara topp la, toppe googu daf lay def yow mi ko topp nga mujj mel ni daggit si moom. Wa in kaana ajnabiyyan, doonte da nga nekk jàmbur si moom. Xool leen tey si biir ñiy woote ci xadara Yàlla bi, ñuy woo muqaddam ak sëriñ, ana ban daayira ngay dem fekk ñëpp am xam-xam? Fan la? Koo xam ne bu ko neexoon organiser 10 gàmm, 100 gàmm si benn bis yëpp jàll. Kan la? Mbir yi du njàng. Yaa may dégg bu baax. Moo tax la gars yi daara ji amul daara. Waaw, xeex ko waaye daf si ndànk. Yonent bi daaraam ji amul daara. Wa maa kunta tatlu min qablihi wala taxutuhu bi idan Taabal kon yonent Yàlla Muhammad ma sa bind te jàngal na ñëpp ñu am xam-xam, jubal leen. Méthode boobu nag mu ngi fi ba léegi, ba léegi mu ngi fi laa wax. Méthode boobu ba léegi dama ne mu ngi fi. Moo tax yow mii bëgg a wax ne na ñëpp am liberté, fu la neex tam du da ngay ñëw fii ñu naan la loolu yaa ko wax. Bàyyi nee na wa li kulli muqaddamin hadara, muqaddam bu nekk am na hadara, leeram ak fatum foofu lay ballee di jëm ci képp ku jàpp ci moom. Wala taqbalu, du nangu moom hadara boobu an ñun saba ñuy askaneleef nooruha, leeram nga mooy xam-xam ba ak mëdët ba, wa fatuha ak fatum ba. Am na koo xam ne lim am ci muqaddama mooy benn fatu, dara xam lu Yàlla. Boo na ko jeex si yonentu mu ne déedéet, boo na ko jeex si beneen mu bañ, ndax xamu ko. Kon tey du nangu mukk moom xadara bi kii jël leeram ak fatum di ko askanele ci beneen xadara. Mu ne lu tax? Mu ne li siri u doom di abaay, ndax Yàlla moo ne askane leen doom yi seen baay. Te Cheikhu Tidiane nee na man lam yaarif walidahu fi tariqa fa huwa daayun ala tahqiq. Cheikhu Tidiane nee na képp koo xamante ne xamoo sa baay si tariqa, yow doomi njaalom. Daayun nag mooy doom ju xamul baayam. Yow mii toog sa baay si tariqa kan te boo na diw de lay laaj yaay ji de. Waaw, ah, baay dana am moom kese rek mu dem, il faut yaay ñëw. Te boo demee ba la diw mooy yaay ji, ñëw la ëmb bi day génn. Te ëmb bi génnee dafa amaale 9 mois. Moo tax bàyyi nee na yow mi nga xam ne nampé nga fenn ba pare di ñàkk ngor di ko jéem a xool yóbbu ko feneen. Mu ne wa in nusibal fat, fekk waa ji dafa askanale fat bi ilaa xayri xadarati yi, jëme ko ci beneen pays bu dul pays ba mu ko jëlee, mbugal yaa ngi ñëw. Mbugal yi mooy lan? Waqafa sayru saa yi, sa dox si Yàlla day taxaw. Kañ nga gëj a dox? Mbir yi bu leen ko ñaanee sang njaay. Xoolal, am na benn waay xam na lu ndaw ci taalibe sang njaay moo ko fekkoon du mu toog naan ko xajabtuhu bi nafsihi han nafsihi law quttuhu arafa maanaa qudsi. Laaj ko ko jàngkat bu mag, ñu ne ko bàyyi ne xajabtuhu, yiir naa paap bi, bi nafsihi, si bakkanam bi, han nafsihi, ba walis bakkanam bi. Ah, nafsihi nafsihi lii loolu. Mu toog toog ba mu yàgg mu ne lii xaw ma ko. Xale bi na ko déglul Sanga Njaay, xamul lu mu firi xajabtuhu. Bàyyi nee na man yiir naa ko moom paap bi, bi nafsihi, si nafsi xalxeem bi laa ko yiire, han nafsihi, ba xamul nafsu xaqam bi. Lii bu woddee sa kaw, billaahi boo ragalee Yàlla da nga ne ha ha, waaye lu tax li ñu iñaan la ngeen iñaan. Cheikhu Tidiane nee na wa li kulli cheikhin min ahlillahi hadaratun laa yashtariku fiha, laa yashtariku fiha ma xayrihi. Nee na sëriñ bu nekk ci ñooñ Yàlla, ci ñooñ Yàlla. Yow nag bu dee ci ahlu laay nga bokk, fuy sa kër. Mu ne ku nekk am na xadara boo xam ne du ko bokkaale ak beneen sëriñ, moom kese moo ko moom. Ba waxee mu ne wa man nasaba nuuran ila xayri mahallihi min al xadara ilahiya, képp koo xam ne da ngaa jël leer askanale ko beneen béréb bu dul fi nga ko jëlee woon ci fii Yàlla. Yow moo tax booy ñooñu sonal ay booy yu ndaw, dajale téere rek, ay booy yu ndaw, ay booy yu sof. Dal leen, dal leen. Yëpp mbir yi taxawut seen xel. Mbir yi balaa ngeen di wax, laajte leen lan la yonent Yàlla Muhammad wax. Nit Yàlla du gaaw wax. Dama yaakaar ne YouTube yi dafa am xaalis kanaa gars yi am na lu ñu si am nag. Non, bàyyi ut leen Yàlla, ragal leen Yàlla. Bàyyi na wala Cheikh Tidiane nee na nga jël leer askan ko feneen fu dul bérébam ci xadara Yàlla bi. Mu ne yow de faqad asaa al adaba fi xadaratil xaq. Mu ne yaa ñàkk teggin ci xadara Yàlla. Wa kadaba ala llaahi, te fenal nga Yàlla.
Xadara Yàlla bi daa ko fen lu xew gaam yaa ngi ñëw. Fa lisa loolu moo tax yu toradu dañ lay dàq ak ca imo wa yuslabu te dañ lay rékki si xadara Yàlla bi, wal iyaazu billah. Kon am leen ngor, am leen ngor, ndax nit ñi den bëgg a jàpp mbir mi, bu la neexee dugg, bu la neexee génn, bu ma neexee ànd ak kii, bu ma neexee te ëllëg. Dafa am ndànk, am na wax yu lay yeewi, waaye am na yax ay wax yu lay yeewaat. Den la yeewi fan bàyyi nee na fa lazi yaliqu bil muridi allah yaqifa hatta isa lahiqa biya wa ashkala alayhi haaluhu yarhal ila sayiqin ahla minni. Loolu waxi bàyyi la. Bàyyi nee na li war ci taalibe bi mooy sëyru ci Yàlla bu mu taxaw hatta isa lahiqa biya, ba nga jot ma. Li lay won nal sang bi moo leen gën a bëgg bàyyi. Nee na bàyyi doo ko jot. Mu ne maa bañ bàyyi kenn du ko jot. Ay sama jaay yu ko def lii bàyyi ko hatta isa lahiqa biya, mu ne moo ko wax waaye du laa meñam. Il faut ngeen ni xàmmee waxi ak làmmiñ. Yàlla ba ne iyyaka na'budu wa iyyaka, Yàllaa ko wax waaye du làmmiñam. Yàlla bu ne iyyaka na'budu, yow lay jaamu, ku muy jaamu? Bu iyyaka nasta'iin, kan lay dimbali ko? Fa firru, Yàllaa ko wax waaye du làmmiñam. Bu doon Yàlla danaan fa firru ilayya ilallah, kenn ko wax da ko mu ne inni lakum minhu nasirun mubin. Kon mbir yi du paralale rek di wax. Dal leen, dal leen gars yi, dal leen déglu Sang Njaay, dal leen déglu Sang Njaay, dal leen déglu Sang Njaay.
Wax ju bari jëmut ci Yàlla, posan la ci jaam kañaan gu rëy mu jama xalakun seyba.
Ndeysaan afis bàyyi nee na li war ci taalibe bi sayrum bu mu taxaw ba nga jot ma mooy muqaddam bi. Sang Njaay ne lax nañu muqaddam bi. Boo demee ba jot ko ngay ñëw mu naan la bëggal bàyyi rek moom kay da ngay bëgg bàyyi rek, bàyyi point, bàyyi point. Tijaan yi dem na Cheikh Tijaan point. Loo si man mbir yi ñun yooyu dérange wuñu. Dafa am yoo xam ne nii, dafa am yoo xam ne nii boo si toogee bu la ñuy wax yow da ngay ree. Loolu yëfi gune la, yëfi gune. Kon boo demee ba jot ma Cheikh Tijaan bàyyi comme sang bi nee na loolu bàyyi du moom, ndax bàyyi moo ne wa jaw bi fayaafin fil maarifi lam turam wa qad qasura aqtaabu an darki sharimi. Bàyyi ne ni may daggee àll mànd yi nga naan ah àll yi la bàyyi di dagg, yaa ngi xool fële mu ne eh àll yi, eh àll yi fil maarifi laa wax, àll yi si xam-xam Yàlla yi lam turam kenn du ko sakk. Mu ne wa qad qasura aqtaabu an darki sharia. Kon fii bàyyi yebal na ne la demal, bu dee topp nga nit ba mu ba jot ko, waaye ana yan tey si aalam bi, ana kan moo topp sang yaay tey ba jot? Non, dañuy laaj rek nga ñëw ne laaj naa ko aaya mënul ma ko leeralal si maanaam, wala gàtt naa si umaat mënul ma ko leeralal. Ah léegi yow looy wax si ginnaaw doo ñëw fii. Ana boo amee problème te yonent Yàlla Muhammad di dund ak yow ngay jéem a wëri feneen, est-ce que loolu li la jaaxal jëmmu jaa ngi nii yow laaj ndax buntam yi da koo tëj. Kon luy sa problème lu dox sa diggante ak moom ba doo ñëw leerlu nga loolu kenn ku nekk jël ko hatta man bu dee man la li yow laa wax. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, suñ xol yi bu ñu sañoon ñëpp des nekk taalibe yi set ñeel sang jaay. Daa dama ne kuy wër di daawa pour gars yi ñëw kër gi xumb ndax da nga jéem a génn loolu xel sa nangu, loolu xel sa nangu. Moo tax bari na ko yaakaar sa noon la boo ñaanee Yàlla na Yàlla nga xalak sama noon bi du ñëw, ñaan gi du dem ci moom ndax du sa noon xolam ba boo ko xaree xam nga du dara lu bon te nooy gën a ñaanee muy gën a këpp sa kaw. Du dem si moom, du dem si moom ndax moom du noonu. Ba léegi lii war a nag tinki am na. Bàyyi na na muridu tijaani xurrun fi nafsi, taalibi tijaan bi gor la si boppam, am na liberté. Yanbaghi lahu an yazura kulla ahbaabi wa xulafaayi wa yastafiida minhum aw yufiida. Taalibi tijaan bi bàyyi na gor la si boppam, am na droit Seeti mboolem muqaddam yee xolofaa yi, jëriñu ci ñoom wala mu jëriñ leen bu leen tere. Bii gis neen ko, waaye Baay waxaat na si Jawahir Rasaa'il, nee na, ma tëjee ko, nee na: man yuridu tarbiya fa lahu an yantaqila ilal akmal. Nee na képp ku bëgg a tarbiya, bëgg dara si Yàlla, am nga droit tuxu dem seeti ki gën a mat. Ndaxte yow boo toogee ñu ne la yaay kaamil xasri te ñemewoo ko, te bàyyi na fa yajibu alal murid, war na si taalibe bi asafaru, mu jóg tukki ilaa man huwa kaamilin. Bu dul yow, bàyyi gaa yi ñu dem, bàyyi gaa yi ñu dem. Bàyyi nag nee na booy wër ba gis ku mat ki, mu ne wa in safira bihi, boo demee ba tuufu ci, jot ci waa ji, mu ne wa yaxrumu, dana xaraam xale yi si waa jooju, mooy taalibe boobu dem ba sukk ci kanam waa ji, alxuruja, muy génnaat xamu si waa ji. Dem nga ba gis ko, bàyyi na xaraam na ngay génn si ronam. Boo génnee si moom, foo jëm? Foo jëm? Ah, kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax ne ñun ñëpp, Yàlla nañu Yàlla def dëgg-dëgg taalibe, Yàlla nañu Yàlla def dëgg-dëgg taalibe, Yàlla Yàlla sàmmal ñu suñu imaan yi, lépp luy ñux ñux yeeg yooyu, Yàlla Yàlla dindi ko. Ñun àjjana leen ne àjjana xol bu tàng jaxasoo waru fi am. Happiness fa hish marahan ma dumta tadri Muhammadan fa daari sumal mahmudi fi daari bi sanga
ذكار الأحباب بل بل بلي، فغروبي تحميل ذا البلبال. ابتكار أحباب بل بل بلي، فغروبي تحميل ذا البلبال. فاشتياقي إليهم وغراب بيني أرى الجفون بي تغمالي، وأرى سحرا وهذا نهب برياح من البقاع العالي. فتنتني تلك البقاع وهاجت فكرتي إذ خصت بخاتم رسالي. إي فكري مدى الأمين ولا تاب بخسورا عند ذاك المجال. عللني بمديه وانشره نشر مديه الأمين ناس المخالي. قلديني من مديه بعقود تزدري في البهاء ناس ملالي. كيف مدي لمن قديم زراه جبرائيل الأمين طول ليالي. كيف مدي، كيف مدي لمن قديم زراه جبرائيل الأمين طول ليالي. كيف مدي فالنيران كذا الأنجم نزور من نوره متعالي. كيف مدي له البحار كذا الأمطار نظر من جوده متوالي. كيف مدي له لوم جميع القدرة بفتلي سيال. كيف مدي لمن تناو إلهي منزل فيه دون ما إجمالي. كيف مدي محمدا وورون مدي أقوى مدعي في كلالي. كيف إذ أنت أكثر كل باع خامد الفكر أنت ذو إقلالي. كيف لكن هرول تتافل لتلفى في جموع المداء قبل النوالي. قوة هرول واستنجدا لولا ربي مالك النعم العون من ذي الجلال. نور أول الوجود الوجود فما الوصول والأنجال. لم يزل نوره بعين إلهي في انتقال في الكون بعد انتقال. ثم أتى هل الضياء وتجلى نوره في عبد الإله العالي. عاشقة النساء يا كل أنوار لله من أجل الباء والجمال. قال أما حرام فالموت أولى بالحرام وقال الكمال. أضاف الله وصله بالتوب وهنيئا لها بذاك الوصال. كم أتاها بشائر ويبلى برسول يعمل أهل المعالي. هنا في بطنها سواقة شهرين لتواءت مفد الغالي. وبدا درة يتيمة النار ومليون في رقاء البال. دام حمل الهادي شهورا أكوها تسعة لم تسس له بثقالي. جاءها طلق وهي في دار فردا فأتى النور باطة بالتوالي. وأتتها قوابل أم عيسى ثم آسية أتت للنالي. وأتت على الركس ثم تدلى نور كل النجوم للمفضال. بل وضعت في دار ابن يوسف أو برتم وشام قول جل رجالي. نور شمس تبشر إن شمس المصطفى شمس الظلام الضلال. مرحبا بربيع في أتانا مصطفى الخلق وهو خاتم رسالي. مرحبا بربيع في أتانا مصطفى الخلق وهو خاتم رسالي. جاء ذا المرتضى بتاف كهيل بعنايات ربنا متعالي. وهو مقطوع سرتي وهو مقطوع دهين أكرم بزين رجالي. حملته أملاكنا وبهار وجنان وبعده في هالي. فارتبطت أنواره وأنارت أفق بشرى لهم فيا لجمالي. وابتدى لوار ثم توالت أفق بشرى لهم فيا للجمال. وتداعي ثم توالت في بشرى فالكفر بعد انتفالي. رجم الرجم سم كل رجيم هال مرقاه يا له من كمالي. نار فرس أنهارهم في قمود وانقطاع العيون عن ترمالي. فرس فرس أذنابه في جفول وانجدال يعرب غير الجدال. مولدنا يا العقول برئاسة المصطفى الجزيل النوال. مرحبا كل مرحب بالمقفى، مرحبا بالجود سخي مغتالي. وهنيئا أيضا أنجبا بالختام صافي زلالي. سبقا في الفقار كل فتاة أنجبا بدرية من غالي. طلع البدر يوم بدر ببدر في غزاة هم النجوم رمالي. ثم من بعد قد أتى أي إذن في قتال الكفار والجهال. طلع البدر يوم بدر ببدر في غزاة هم النجوم رمالي. وأتلوا الأملاك جبريل فيهم قال هيزوم فاقدمي للقتال. وكفوا نصر الله ولكن تطمئن القلوب بالإنزال. وأسروا الكفار ترا أسارا ثم قتلا فالدم كالجريان. سلبوا حياتهم وحياهم حين لم ترى من صدور الوالي النبي رحيم آي شداد حين قوى المولى الكريم الوالي ورماه من كفه حصيات بل رماهم مولاهم للنكال. يوم الذبي كبش السبيل أبي جهل اليمين تامين والجلال. أهل بدر فلتعملوا ما تشاء نفعتم غفرانكم ذو الجلال. أهل بدر فلتعملوا ما تشاء نفعتم غفرانكم ذو الجلال. أهل بدر فلتعملوا ما تشاء نفعتم غفرانكم ذو الجلال. غزوة بل فتح مبين وبدر حين كل الحروب مثل الهلال. ثم ولى لطيبة البدات من ذلك الجيش وثم الوالي. فهتتنا في الدار خير منصور إن فيها لنعمها رهالي. يا نبي الهدى محمد يا حميد ماهي من خلقه كالآلي. كوكو عاشرا عاقبا وآمد تا قد برا الشوق من كلي كالكالي. أنا عيني أبدى وكالي وصال أين لي منكم بهذا الكيال. إن إبراهيم ابن عبد إلهي طالب منك فوزه بالوصال. بين أنا عيني لم توكالي وصال أين لي منكم بهذا الكهال. أنا عيني لم توكالي وصال أين لي منكم بهذا الكهال. إن إبراهيم بن عبد إلهي طالب منك فوزه بالوصال. يا أبا القاسم الكريم أبا الكل لفجر لي بنيل أصل الوصال. يا أبا القاسم الكريم أبا الكل لفجر لي بنيل أصل الوصال. على شايا في عيشتي في عزايا تربة دونها جنان موالي. تربة من بتردد جبريل لبآيات الله مع مكالي. تربة قد تقدس بمساس مصطفى بالوضوء وآصالي. تربة قد تفجر بجنابي يعلو من على يدي ذي الجلال. تربة قد توقدت جمرات شوقي في القلب نوها فوهالي. بين تبتي يا طيب التربة سوف أودي لك أزكى تسليم طول الليالي. ليس يروي قلب المحب سوى تفرقتي في تربة المتعالي. ثم صلاة على إمام البرايا، ثم صلاة على إمام البرايا، ثم صلاة على إمام البرايا. ذكر صلاة على إمام البرايا، ثم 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 آل وصحب آل الخلود، ثم تسليم لا نهاية فيه ما بقي الملك للإله الكميل. صلى الله عليه وسلم.
12 85 ñu ne fi nga gaare baaxul.